Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV dara dootu la ump.
Dellu sant xayrul xadiime Seyxuna Ahmadoon fal fil xiine.
Ku fi nekk te nga yëg ni sëñ Bamba la moom, jugal taxaw ca kaw sant sëñ Bamba ca kaw, toogaay jeex na de.
Xayrul xadiime.
Maa ngi ñaan ku jóg sant sëñ Bamba, yàlla na nga am 133 at ci barkeb sëñ Bamba. Jug leen sant sëñ Bamba waay.
War na noo dellu sant xayrul xadiime Seyxuna Ahmadoon fal fil xiine.
Ku bëgg a tàggoog ñàkk lambal addi sëñ Bamba, ñëw fekk bi Sëriñ Xaadim bi jox ko addi sëñ Bamba, jar na ko.
Xayrul xadiime.
Moom kat yelloon na ko, ku ko jox addi sëñ Bamba yàlla na nga tàggoog ñàkk ci barkeb sëñ Bamba. Ñëw leen jox ko addi sëñ Bamba.
War na noo dellu. فهو سبيل الذي فهو سبيل الذي ما فيه من عوج لمن يسير إلى
Ku nekk lambal addi sëñ Bamba, ñëw fekk bi Sëriñ Xaadim ngay jox ko ko. Ku ko jox addi yàlla na sëñ Bamba faj saajo yëpp. Barke Borom Tuuba.
يا من أبدا كرا أفاد يا من أبدا كرا.